Am solo ci wàllum ngóora. Ñi nga xam ne suñu borom dafa dogal ñu tële wala dañoo dem ba mujj gi cigarette def leen ko wala lu ni mel, wala ñi nga xam ni tële da leen a jàpp jàpp koo xam ni bett na leen, ak ñi nga xam ni mënatuñoo tenir, ak ñi nga xam ni dañuy gaaw a àgg, ak ñi nga xam ni seen awra du dëgër, ak ñi nga xam ni awra bi day teel a bàyyeeku, wala ñi nga xam ni bu ñu demee benn yoon rek mënuñoo ñaareel, ak ñi nga xam ni moom mbir yi dadul dëgër bu baax, ak ñi nga xam ni seen yaram mooy tayal, wala ak ñi nga xam ni duñu am envie sax def ko. Waaw, tey ñu indil leen ci vidéo bu ama am am solo, kon ñu àgg ci.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Ba àjjana rek nag.
Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen santaat, di leen wax ni bés bu nekk ñoo leen gën a bëgg. Loo leen bëgg benn, ñun bëgg nañ ko fukk. Te di wax ñi bees ci seen bi nañ abonné te like vidéo bi, laaj seen question ci commentaire yi, ndax dana waral ñu xam vidéo yi ñuy waaj a def. Xam naa incha allah bu ko suñu borom dogalee daañu ñëw ci ñi nga xam ne dañ leen a jëlal alal wala bëgguñ seen alal buñ ko tegee nit jël ko, daañ ci ñëw. Ndax question bu bëree ci commentaire ak vidéo ci day doon farata. Te di leen wax ni loo leen bëgg rek benn, ñun bëgg nañ fukk, ndaxte ñun li ñu mën mooy indil leen la ngeen soxla. Yéen yéen a baax rek wallaay, ndaxte it ay nit di la woo fu nekk ci àdduna bi naan la jërëjëf, loolu dafa sedd xol, doon lu neex. Te di jéggaluwaat bu baax si ñi nga xam ne dañuy woo, suñu borom dogalul ñu jokkalante, ak ñi nga xam ne dañ may bëgg a woo ngir ñu waxtaan ci wàllum xam-xam, te léeg-léeg ñu woote fekk ma jàpp wala ma téye dara. Maa ngi ci jéggaluwaat bu baax, te di wax bés bu Yàlla sàkk ak bés bu ñu jugee ñu ngi jéem suñu kéemtalaay kàttan di def la nga xam ne moo di njariñu jaam yi, ndax am na fu ñu bëgg a àggee suñu réew ak fu ñu ko bëgg a àggale. Te di santaat sama waay, sama nit mu di Muhammad. Ma ne ko gis naa liggéey bi rafet na, bég naa ci lool. Te it nit koo xam ni du xaar nga woo ko, heure bu xëyee jël téléphone am ne sama waa ji di dégguma ko ci bés bi, xaaral ma woo ko. Loolu dafa doon loo xam ni dafa nostalgique, waaw, dafa neex ci xol, waaw, dafa neex ci xol lool. Ndaxte it nga nekk ak nit ñi ngeen bokk même yitte yoo xam ne moom moo leen yitteel seen jamono, mooy jéem a jàppale jaam yi seen kéemtalaay kàttan. Ngeen def loo leen mën, comme que Yàlla rek mooy kun te moom moo mën lépp, ñun dañuy def lu ñu mën rek. Tey nag di leen wax ni bésu mbég la, bésu mbég la, même bu nekkee sama café gi sax dama cee def ndox, dama juum jël baraada gi ma defoon café dolli ci ndox. Waaw, xam naa ni xaw naa metti ci xol, waaye faale ni ak ñi sant Jaañ danañ ma xaw a sànni xeer tuuti ci commentaire yi, waaye dama naan leen on on li xale yi naan on on rek garaawul. Waaw, tey nag doon bésu mbég, doon bés boo xam ne dañoo bég lool ci yéen, ndaxte nga wax dara yàggut, nit ñëpp dem fa abonné, bàyyi xel loolu nga leen wax rek dafa sedd xol. Ndaxte ay nit bu ñu nekkee, dama jàpp ni boo gisee lu baax rek sédd ko ñëpp, ñëpp nga ko war a àggee. Boo déggee lu baax rek ñëpp nga ko war a àggee, boo yëgee lu baax rek ñëpp nga ko war a àggee, ndax loolu mooy njariñu kenn ku ne. Te li gën a neex ci àdduna mooy xam-xamale, ndaxte damay waxtaan ak ay kilifa ñu naan ma yi nga xam ni nit war na ko fee mën a bàyyi nit jariñu ci, mu di xam-xam boo xam nga ba ko fi muy jariñ ay nit di jariñ ay nit. Ndaxte tey loo génnee ci xam-xam mu jariñ doomu diw wala sëtu diw, na la leer ni dana jariñ sëtaati sëtam, ndaxte danañ ko denc. Ndaxte nit lu mu fi mënti am bés day ñëw mu dem ba ko fi, te loolu dadul gën. Kon lu ñu yor rek nañ ko jox jaami ñu gën cee mën a jariñ. Ndaxte fii loo fi mënti xam nit waaye xamoon na lu ko ëpp fuuf, loo fi mën sa def it waaye defoon na ko lu ko ëpp fuuf. Kon defaat rek moo fi ne. Kon bu ñuy ñaan Yàlla, nañu ñaan Yàlla li ñuy defaat mu doon lu baax. Te it bu amee lenn loo xam ni it doon na loo xam ni war naa doon yokkutewu seen bi, ña ngi leen di ñaan Képp ku ci am xalaat bu rafet ak yokkute nga wax ko ci commentaire, buñ ko liiree ñu jéem a góorgóorlu ci boor boobu, ndaxte nit amul lu dul ay nitam. Say nit nag lañ la digal rek sa nga mën a dox, ci nga mën a wax, ci nga mën a gëstu, ci nga mën a sàkku la nga xam ni moom lañ la wax ngir nga mën koo mate. Même bu nekkee lépp du mat sax, da nga ci góorgóorlu sa kéem talaay kàttan. Kon nag vidéo bi xam naa ñu àgg ci. Bu ko defee da ngay wut sa butéel, boo noppee nga wut ñeenti reen yi ñu leen indil, mu doon reen yu am solo. Kii ngay gis reeni keng la, reeni keng la. Moom ak kii dañoo nduroo. Kii mbàccoor la, maanaam mbàccoor enkeleng, kii enkeleng la, kii sump la. Kii moom ñëwoon nañ ci, waaw, ñu ko mosoon woo nañ ma, waaw. Ma ne ko gars yi nee nañ ma gaynde la, ay baax. Kii daqaar la. Waaw, kon yii moo nekk nii. Déglu, ibbi sa nopp yi nga déglu. Boo partagé vidéo ba abonné ba noppi ba like, laaj sa question ci commentaire, kon ibbil sa nopp nga déglu. Kii keng la, kii enkeleng, kii sump, kii daqaar. Daqaar, enkeleng, keng, sump, ñeent yi ngay wut. Boo leen amee ba noppi, fii nga leen di boole. Gis nga keng gi dama jël lu yam ndax daa bari doole te day waral góor gi dëgër ci kaw lal. Ngay jël sa butéel un litre, ñett rek baax na. Waaw, dafay sump gi dana waral gaaw a tàng, gaaw a tàng moom, waaw, gaaw a tàng rek songu mbir te sawar ci lool. Waaw, dana ko waral ak it dëgëral ak faj ndoxum siti mu dëgër mu bopp nga def. Enkeleng gi moom it noonu la lay maye yow góor gi dëgër bopp, gaaw a àgg du la ko may. Waaw, nga jëlaat kii def ñaari, nga jël nag daqaar gi nga def. Léegi def nga yii ba noppi. Kii nag célibataire yi ma leen di wax ngeen mayu ko. Waaw, ku ko ci naan nag lala dal du ci man, waaw, ci yow la. Célibataire yi mayu leen ko. Waaw, naan dara ba nopp mu sonal la, fu la faatu rombee wala anta rek du baax. Loolu man du ci man, ci yow la. Ndax man lii moo ko joxe ngir ña nga xam ne am nañ soxla dem ba ci yàgg soxla ko, ndaxte léeg-léeg tële yi dana ko def, tuxum cigarette dana ko def, même sàngara sax da koy def, waaw, dorog dana ko def, ak it xoolaan yenn yi dana ko def, di seetaan yenn yi. Yooyu du la def tële, waaye day def ci yow pour nga sëy ak jigéen faaw mu def ak yow loo xam ni day tàng lool ci yow, loo xam ni da ngeen di àgg fenn ngay door di mën a yëg sa bopp. Waaw, ngay door di mën a dëgër. Te loolu du baax ci góor, ndax day dem ba yow boo amul loolu rek sa xol du neex, te loolu noonu bu yàggee day dem ba def la tële, ndaxte sa jug yi du normal, ndax sa jug yi du normal te du naturel. Bu yàggee dalay dem ba indi la impuissance wala gaaw a àgg. Waaw, mooy di xam am na nu ko gars yi di woowee, xaw ma kii éjaculation précoce. Waaw, moom la ko gars yi di woowee, day dem ba jural la ko. Ñi nga xam ni dañuy suñu borom dafa dogaloon ñu doon fowee seen bopp, daan masturbé wu, mooy masturbation, xam ne dañ ko doon def te kanam loxo gënu ci. Bu ñuy jël kii nii suñu borom da leen di delloo la ñu ñàkkoon. Waaw, moo waral ku ci amul jabar nag bul ko di def, nga xam ni dafa am jabar ba noppi na ko di jël. Bu nekkee da doon masturbé wu, suñu borom dana ko delloowaat kàttanam. Ki nga xam ni dafa bëri soxna na koy jël. Nañ koy jëlee nag laa leen di wax, ndax am na ñoo xam ne dañ maa laajoon ci bee kii bu nekkee ka nga xam ne faju la ci bëgg, dafa dem ba tële, ndax fii jàngalekaay la. Yow nag yaa xool fan la sa kaa toll, te wàllum tële nit ñi dañ ciy xel. Bu nekkee fajoo la tax a jóg, danga koy natt ci kaasu ndékkikaay. Bul jolu butéel bi de, ci nga koy natt digg kaasu ndékkikaay bi ngay jël nga naan. Bu nekkee fajoo la tax a jóg, ban heure nga koy naan? Boo yeewoo, boo demaatee ba tàkkusaan nga naanaan même chose. Bu nekkee ki nga xam ne moom dafa ko jël ngir yokk kàttanam rek, Bu demee ba yoor yoor lay jël kaasu ataaya, boobaa lay jël digg kaasu ataaya mu naan ci. Bu demaatee ba tàkkusaan, yoor yoor ak tàkkusaan, daanaka diggante bi 3 heures de temps la, yoor yoor ak tàkkusaan. Bu demaatee ba tàkkusaan mu jëlaat digg kaasu ataaya. Bu yéegee ci kaw lal mooy raw gaynde. Kii bu nekkee ki nga xam ni moom fajoog yooyu yëpp taxu ko ci jug, moom lenn rekk ko yëkkati mooy bëgg moom carrément xam. Boobaa da ngay tàngal ndox ba mu tàng nga def ko ci butéel bi. Ñi nga xam ne dañuy bëgg a tester ba noppi door di bëgg continuer seen traitement, nga def ko ci butéel bi. Boo defee ci butéel bi bàyyi ko ba mu teey, nga jël ci lu tolloo kaasu ataaya. Guddi googu danga raw gaynde, da nga koy jël 30 minutes balaa ngaa ànd ak soxna si. Waaw, tey nag vidéo bi dafa doonoon vidéo boo xam ne dañ ko doon def lu gàtt, ndax wàllum faju dañ ciy bëgg bu ñuy ciy dugg di insister, waaye vidéo yi jamono ji dañoo bëggatul muy gudd yenn gudd yi. Dañuy bëgg rek indi leen vidéo boo xam ne day yem, nit ñi mën a jël xam-xam bi gaaw jëfandikoo ko. Te képp koo xam ne comprendre rek, dama lay wax nga dellu xool la nga comprendre, laaj ko ci sa commentaire yi, daañ def suñu kéemtalaay kàttan ngir tontu si. Di leen wax ni loo leen bëgg benn bëgg nañ fukk. Am na nag mbir yu ñuy waajal, waaye incha allah suñu borom bu ko sottalee rek ñëpp dañ ci jot incha allah. Mbir yoo xam ne ma ngi waajal, ñu ngi koy waajal, mu doon mbir yu ama am solo, yu ama am njariñ, yoo xam ne dana jariñ nit ñi ba kenn du sonnati ci bépp côté. Waaw, tey nag vidéo bi loolu la woon, mu doonoon vidéo boo xam ne ci wàllum kàttan la ñuy wax. Kon ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah. Jërëjëf.